Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellu si di yeggale rek fi ñu yemoon ci naka la ñuy waajalee weeru koor, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yeggaleen ci ak jàmm. Laata ñu tàmbali rek di fàttali ci ñi nga xamante ne amee nañ boru weeru koor, ñu profité fay ko laata weeru koor di ñëw, ndax li ci des bariwul te bokkul ci lu rafet nit ki di sàggante amul benn ngant di bàyyi ba weeru koor ñëw fekk amee na bor ci weeru koor te fay ko. Loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy bakkaar yu gën a mag. Bu ko defee kon ba tey bokk na ci li ñu war a fàttali nit ñi tamit laata ñu ñëw ci naka la ñuy waajale weeru koor, mooy ñi ngi ci jeexantalu weeru rajab. Te weeru rajab comme niñ ko waxee woon, naam, weer wu am solo lool la, dafa bokk ci al ashhur al xurum yi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala daf leen a màggal. Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa as-samawati wal ard minha arbaatun xurum. Kon dafa bokk ci ñeenti weer yi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala daf leen a wormaal, bal dañ ko wormaaloon sax dëpp ci jamonoy ceddo. Naam, moo tax ñu araamal ci li nga xamante ni mooy xeex. Bu ko defee kon weeru rajab lu am solo, waaye bidaay daf cee bari lool comme niñ ko leerale woon. Bokk na ci bidaay yi gën a fés mooy ñu jàpp ni par exemple kon tey jii la li nga xamante mooy le 27 ci weeru rajab, guddig li nga xamante ni mooy 27. Kon démb par exemple ñu bari dañuy jàpp ni guddi googu mooy guddig Laylatul Isra wal miraj, guddi gi nga xamante ne ci lañu rañaane woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Naam, yonent bi rañaane nañ ko, mais nag saxul ni ci guddi googu lañ ko rañaane woon. Loolu amul li nga xamante ni mooy ndëslaay bu wér. Kon loolu dafa laaj li nga xamante ni mooy ndëslaay ak preuve. Kon ñu bari na dañ ciy def ay bidaa yoo xamante ni doy waar la, di ci julli guddi gi, di ci taxaw bu ñu xëyee suba par exemple woor ko, wala sax àjjuma bi nga xamante ni moo mujj ci weeru rajab, mooy suba ak jàmm incha allah. Bu ko defee nit ñi di ko woor, di ko jagleel ak koor. Kon loolu lépp nekkul loo xamante ni lu sax la, ay bidaa la. Wax dëgg Yàlla, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu gën a bëgg Yàlla, gën ñoo xam Yàlla, gën ñoo xam naka la ñuy jaamoo Yàlla, te loolu lépp daaw ko def. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Ànd ak loolu lépp sax, même bu fekkoon sax du ci weer rajab, àjjuma moom jagleel ko li nga xamante ne mooy koor, loolu dañ koo tere lu dul koo xamante ne woor na avant àjjuma mooy alxames, wala mu woor après li nga xamante ni mooy bis ba ca topp. Kon loolu lañ bëggoon bàyyi loo xel. Bu ko defee kon pas-pas yi nga xamante ne la ñuy am ci yëpp ci weeru rajab, daanaka amul lenn loo xamante ni sax na ci. Kon loolu jar bàyyi xel la. Bu ko defee bokk na tamit ci ni ñuy waajalee weeru koor, mu nekk loo xamante ni lu am solo la, mooy li ñuy tuddee at tamarrun ala siyaam, mooy nit ki di entraîner boppam ci woor weeru koor. Loolu naka lay amee? Mooy góorgóorlu ba rawatina ci weer bii ñu jëm nga xamante ne mooy weeru Shaabaan, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ci amoon li nga xamante ne mooy doxalin. Bu ko defee nit ki di góorgóorlu kéem kàttanam di bari lu muy woor ci weeru li nga xamante ne mooy Shaabaan, ndax da koy dimbali bu weeru koor demee ba ñëw du ci am li nga xamante ne mooy benn coono wala benn li nga xamante ne mooy jafe-jafe. Moo tax yenn borom xam dañ doon wax ni ku mel ni Abu Bakar al-Balaxi rahimahullahu taala doon wax ni weeru rajab weeru ji la, maanaam shahru rajab shahru zara, weeru ji, maanaam booy bay tool faaw nga ji, nee na weeru ji la, ji la ngay bay. Waaye weeru Shaabaan nee na weeru roose la ngay ji la. Naam, shahru rajab shahru zara wa shahru Shaabaan shahru saqi zara. Nee nag weeru koor nag mooy shahru xasaad zara. Kon weeru rajab bi ñu nekk mu bokk ci al ashhurul xurum, nee na weeru ji la ji. Weeru Shaabaan nag weeru roose li nga xamante ni mooy tool ba la, waaye weeru Ramadan mooy weeru li nga xamante ni mooy góob li nga xamante ni mooy yiw. Te waxoon nañ li tax ñu yoonal weeru koor mooy la'allakum tattaqun. Bu ko defee kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na doxalin ci li nga xamante ne mooy weeru Shaabaan ak yéen attey ci aj dinañ ci ñëw. Suñu Aïcha, kon ni ko imam Buxaari Muslim génnee, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan woor, kaana yasuumu xatta naqula laa yuftir wa yuftir xatta naqula laa yasuum. Mu ni fama raaytu rasulallahi alayhi salaatu wasalaam istakmala siyaama shahrin illa ramadan wa ma raaytu akthara siyaaman minhu fi sha'ban salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Al-imam Buxaari Muslim génne na xadis boobu. Suñu Aïcha muy nettali mu ne yonent bi alayhi salaam da daan woor, bari lu muy woor ci li nga xamante ne mooy weeru Sha'ban, ndax préparé la pour li nga xamante mooy weeru koor. Xam bu dee ba ñëw daf fekk yow nga adopté wu, nga roode ci, tàmm ko ba du la indi li nga xamante ne mooy jafe-jafe, rawatina sax ñi nga xamante ni dañuy gëj a woor. Kon yonent bi da daan woor lu bari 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 ci li nga xamante mooy weeru Sha'ban. Nee na gisuma yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu matal li nga xamante ne weer lëmm di ko woor lu dul li nga xamante ne mooy weeru koor.
Kon foofu loo fay déggee mooy donte am na yenn xadis yoo xam dañoo ñëw di wax ne yonent bi alayhi salaam woor na li nga xamante ne mooy weeru Sha'ban lépp. Waaye nag li gën a wér mooy yonent bi alayhi salaam amul benn weer boo xamante ne mës na koo matal lu dul li nga xamante ne mooy weeru Ramadan. Naam, am na yenn boo xam yoo xam ne dañ naan yenn am na yenn ci période yoo xamante ne daan woor li nga xamante ne mooy Sha'ban lépp, am na ci yenn période yoo xamante ne daawu ko woor. Waaye li gën a diggu doomu mooy suñu yaay Aïcha li mu nettali mooy yonent bi alayhi salaam, ndax moo gën a xam yonent bi alayhi salaam nee na daawu ko gis muy matal ab weer lëmb lu dul weeru koor. Waaye nag wa ma raaytu akthara siyaaman, parce que foofu la mbir mi nekk. Kon da daan baril lu muy woor ci li nga xamante ne mooy Sha'ban. Naam, kon da daan baril lu muy woor ci li nga xamante ne mooy weeru Sha'ban, te amaana dimanche bii di ñëw mooy doon première li nga xamante ne mooy weeru Sha'ban laataa li nga xamante ne mooy weeru koor. Kon tàmmal sa bopp woor ci Sha'ban bi di ko baril, loolu daf lay dimbali bu weeru koor dem ba ñëw du nekk loo xamante ni coono lay doon ci yow. Bu ko defee ba tey ñëw na ci xadis Usaama ibn Zayd, yonent bi alayhi salaam, al imam Albani wéral na ko, al imam Nasaa'i génne ko. Mu ni dafa wax yonent bi alayhi salaam, yow de gisuma la ngay woor lu bari comme ni ngay wooree ci li nga xamante mooy Sha'ban. Yonent bi alayhi salaam ni ko dhaaka shahrun yaghfulu nnaasu anhu bayna rajab wa ramadan. Yonent bi ni ko, maam Usaama moo laaj yonent bi alayhi salaam, Usaama ibn Zayd ni ko yow de gisuma la, dama lay gis lu baree bari ngay woor ci li nga xamante mooy weeru Sha'ban. Mu ni ko loolu weer la boo xamante ni ñu bari dañ ciy sàggan, ndax moo nekk diggante rajab ak li nga xamante ni mooy weeru koor. Mu ni ko shahrun turfa'u fihi al-a'mal, weer la boo xam dañ ciy yëkkati jëf yi ci Yàlla subhanahu wa ta'ala ila rabbil alamin. Yonent bi ni ko fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, man nag dama bëgg bu ñuy yëkkati sama jëf ma nekk koo xamante ne damay woor. Kon loolu day tegtale mbokk yi weeru Sha'ban wax dëgg Yàlla am na li nga xamante ne mooy ngëneel, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ci bëggoon di woor ñuy yëkkati li nga xamante ne mooy jëfam, ndax weer la boo xamante ni nit ñi dañ ciy sàggan. Kon kenn ku nekk war na bàyyi xel li nga xamante ni mooy woor ci li nga xamante bari li muy woor ci li nga xamante ni mooy weeru Sha'ban. Am na nag ay atte yu ci aju weeru Sha'ban, ndax ba leen fàtte ni am na yeneen xadis yoo xam ñëw na, donte borom xam-xam wuute nañ ci xadis boobu. Yonent bi alayhi salaam ni idaa intasafa li nga xamante ne mooy Sha'ban fala tasuumu, mooy bu ñu demee ba weeru li nga xamante mooy Sha'ban bii ñu dëgmal te muy tàmbalee incha allah dimanche bii ñëw, yonent bi nee na bu demee ba digg doom, bu demee ba am 15 jours ci weeru Sha'ban, nee na bu leen woor. Xadis ba borom xam-xam wuute nañ ci, ñenn ñi dañ ko wéral, ñenn ñi wéral ko. Waaye ñi ko wéral nee nañ xadis ba lañ ci nam mooy nit ki am jubluwaay bàyyi ba weeru Sha'ban daal di digg mu koy commencé woor, bàyyi ba weeru Sha'ban digg maam ba 15 jours yi jeex te fekk daawul woor, moom mu tàmbali di ko woor. Kon loolu lañ nam ci li nga xam ne mooy xadis boobu ci ñu ko wéral. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam li mu tere mooy bàyyi ba weeru Sha'ban digg nga ni da ngay woor la ca des jëmale fi nga xamante ni mooy weeru koor. Kon loolu lañ tere. Li tax ñooñu tere ko, yenn boo xam tudd nañ xikma bi, mooy dañuy bañ nit ki bu fekkee ni woor na foofu ba weeru koor bi ñëw, amaana du nekk loo xamante ne lu muy tàmm la, boo defee mu nekk loo xam da koy yokkatloo. Wuuteeg bu fekkoon dafa woor ci tàmbalikaay weeru koor, ci tàmbalikaay weeru Sha'ban. Kon ki tàmbalee woor ci weeru Sha'ban kooku laa shakka ni du am problème li nga xam mooy weeru koor bu ñëwee. Amaana ki nga xam dafa bàyyi ba nga xam dafa des tuuti ba xaaj mu commencé ko woor, kooku amaana mu nekk loo xam daf koy yokkatloo. Naam, moo tax beneen xadis ñëw na di wax ne laa tataqaddamu ramadan bi sawmi yawmin aw yawmayn illa rajulun kaana yasuumu falyasum. Beneen xadis ñëw tamit di tere bu leen jiitu weeru koor benn fan wala ñaari fan, maanaam bu leen bàyyi ba mu des li nga xamante ni mooy weeru koor benn fan wala ñaari fan ngeen ciy woor, lu dul koo xamante ni da daan woor lool, bu tombee amul benn problème. Koo xamante ne bokkoon na ci par exemple ci Adam muy woor li nga xamante mooy lundi wala jeudi mu tombee amul problème. Wala koo xamante ne da daan woor siyaamu Daawud, di woor tey di dog suba, di woor tey dog suba, kooku même bu fekkee dafa tombeeg loolu tamit Ramadan des benn fan wala ñaari fan mu woor ko, loolu amul problème comme ni ko Yonent bi alayhi salaam leer le. Kon ñaari masala yooyu jar a bàyyi xel la. Kon ci tënk weeru Sha'ban dañoo sopp nit ki di bari lum ciy woor, lum ciy woor. Ko xam dañoo sopp nit ki di bari lum ciy woor. Xadis bi nga xamante ne moo ñëw di tere bu fekkee ni weeru koor, weeru Sha'ban xaaj na, ñu daal di woor la nga xamante ni mooy ñaareelu xaaj bi. Xadis boobu lañ ci namm mooy képp koo xam daf koo def jubluwaay, waaye su fekkee dafa doon woor ci tàmbalikaay weer bi, booba du am benn problème. Ni ki noonu ni ñu teree nit ki di jiitu woor benn fan wala ñaari fan laata weeru koor, loolu liñ ci namm tamit mooy képp koo xamante loolu nekkul woon sa aada. Waaye ku fekkee ni koo xamante ne sa aada moo doon woor lundi wala jeudi mu taseeg bis yooyu amul problème, wala nga doon woor siyaamu daawud mooy woor tey dog suba, bu fekkee ne tase na tamit amul benn problème. Kon loolu bokk na ci li ëpp solo ci li ñuy waajalee weeru koor, nit ki entraîné ci boppam ba bu weeru koor ñëwee du nekk ci moom li nga xamante ne mooy jafe-jafe.
Ba tey bokk na ci ni ñuy waajalee weeru koor, mu nekk lu am solo, bal dama jàpp ne sax mooy li ëpp solo ci li ñu wax yépp, mooy fexe ba organiser li nga xamante ne mooy sa temps, sa waxtu, planifier ci li nga xamante ne yaa ngi koy def ci biir weeru koor. Ndax tamit wax dëgg Yàlla, l'islam diine organisation la, diine planifier la. Ndax ñu bari tey weeru koor day ñëw ba jàll, wax dëgg Yàlla ñu nekk ñoo xam ñu sàggan lool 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 lañ, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ngir rek kër këri àdduna. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi dëgmal weeru koor, fexeel ba de maintenant nga daal di planifier, organiser sa waxtu bu weeru koor ñëwee, ndax ngir bu weeru koor ñëwee nga mën a màng mboolem yiw yi ci nekk. Nga xamante ni sa 24 heures yëpp day nekk li nga xam mooy yiw. Donte doomu aadama d'une manière générale, comme ni ñu ko waxee woon, dundam yëpp dafa war a nekk yiw. Naam, 24 heures yëpp dafa war a nekk yiw. Même sax yi nga xamante ni ay wareef la ci yow, par exemple dépense booy jox sa jabar wareef la ci yow, mais boo ci sàkkoo tuyaaba, boo ci amee yéene bu sell, ñu daal la koy Yàlla bindal tuyaaba ci loolu, te pourtant da loo daf la war. Innama al a'malu binniyat. Même sax subhanallah, nit ki ànd gi muy ànd ak soxnaam di am rapport sexuel, loolu bu ci yéene li nga xamante ne mooy lan, mooy tuyaaba, ñu bindal ko ci, comme ni ko Yonent bi alayhi salaam leeralee. Kon jullit, dund doomu aadama lépp dafa war nekk tuyaaba. Même sax nelaw, naam nelaw, même booy nelaw dañ la war a bindal tuyaaba, kon ni ko Muaaz doon waxee ci Buxaari: wa inni la ahtasibu ala Allahi nawmati kama ahtasibu alay qawmati. Ni damay sàkku tuyaaba su may nelaw comme ni may sàkku tuyaaba su may yeewoo. Allahu akbar. Waaw, innama al a'malu binniyat. Loolu naka lay amee? Mooy booy nelaw nga am yéene noppal sa yaram, ba boo yeewoo nga am force mën a joxe jaamu Yàlla yi. Kon jullit, kon ni ma ko waxee woon, 24 heures yëpp dafa war nekk li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla. Même soxna si nga xamante ne sax ndeysaan moo nekk ci kër gi di def li nga xam mooy wareefam, kooku war nay teewlu li nga xamante ne mooy yéene, istihdaaru niyya. Mbokk, yéene dafa yéeme, yéene mooy déterminer mbir yépp. Innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon nañuy yeesalaat li nga xamante ne mooy yéene, parce que yéene boobu, yéene nga yéene bu sell moo lay jox motivation ba li ngay def doo ci tayal, même sax su fekkee wareef la ci yow, moo xam jigéen la ci biir kër gi, moo xam góor la ci li muy def. Innama al a'malu binniyat. Yow jigéen bi nekk ci biir kër gi di toppatoo xale yi, di sonn ci ñoom, di dox ci seeni mbir, wax dëgg Yàlla, di leen yóbbu école ñuy jàngi, loolu teewlul yéene ak wareef la ci yow de, ndax yaa war a toppatoo loolu. Waaye nag xamal ni loolu ngay def yëpp dara du ci nii, insha Allah taala. Bu fekkee sa yéene sell na, Yàlla da lay bindal tuyaaba. Le fait que bis mam temps bi ngay génn sa kër di leen yóbbu ci école ñuy dem ak a ñëw ak di leen toppatoo, xamal loolu lépp dañ la ciy bindal tuyaaba. Kon liñ bëgg wax mooy loolu faaw ñu koy bàyyi xel, mooy istihdaaru niyya, mooy di teewlu yéene ci mbir yëpp yoo def. Innamal a'malu binniyat. Moo tax borom xam bu ñuy wax ci yéene da ngay jàpp ni ñii dañoo bari wax, fekk du loolu. Kon bokk na ci ni ñuy waajalee weeru koor mooy nit ki planifier, organiser li nga xamante mooy waxtoom de maintenant, ba bu weeru koor ñëwee mu mën a màng mboolem yiw yi nga xam ne ci nekk. Rawatina te foofu la ñuy concentré wu, te fa la ñuy jeexale, mooy qiraatul quran al karim. Allahu akbar, jàng al quran karim. Am na ñoo xamante ne weeru koor day ñëw ndeysaan ba génn, fekk ne amaana sax benn page sax duñ ko jàng ci alquran. Loolu catastrophe la, dara gënu koo nekk li nga xamante mooy sàggan. Te xam ngeen ne quranu karim waxu Yàlla la, yawmal xiyaam day ramm ñi nga xamante ne ñooy ay gaayam. Yonent mu ni: iqra al quran fa innahu yati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi. Jàngale alquran ndax ëllëg yawmal xiyaam day ñëw di ramm ñi nga xamante ne ñoom ñooy waaye alquran. Yàlla nañu Yàlla boole ci li nga xamante ne mooy ahlul quran. Bu ko defee kon nit ki war na entraîner ci boppam tamit ba préparer boppam, planifier ba bu weeru koor ñëwee, wax dëgg Yàlla lu mu sàggan sàggan sàggan, su fekkee Yàlla miinal na sa làmmiñ ci jàng alquran, nga fexe sax ba jàng ko benn yoon, Fatiha, Baqara ba Naas, bu fekkee mën nga ko. Ay matu salaf, xaalu salaf, bu ñu la koy wax ci weeru koor naka lañ daan jàngee alquran, da nga naan déedéet, du dëgg. Moo tax benn borom xam di wax ne lawlal asaanidu sixaax, bu fekkul ay càllale yu wér, ni boroom xam-xam nii lañ daan doxalee ci weeru koor, da nga naan lii mënta nekk dëgg. Am na ñoo xamante ne bis bu nekk daan nañ ci jàng Baqara ba Naas, al-imam Shafii, Usmaan ibn Affan ak ñeneen ñu bëree bëri. Am ñoo xamante ne chaque ñaari fan ñu jàng Baqara ba Naas, chaque ñetti fan. Loolu wax dëgg Yàlla kon planifier moom moo koy maye. Nga xamante ne yow waxtu woo nekk rek war nga am ñu loo ci mën a jàng. Par exemple, incha Allah dinañ ci ñëwaat ci jotaay weer koor yi, mooy li nga xamante ni saa nit saa yu jullee rek mu am lu mu jàng, wala mu fekkee day teel a dem jàkka par exemple, wala bu ñu noddee rek mu am loo xamante ne daf koy jagleel waxtoom jàng ko, bu ñu jullee pare mu am lu mu jàngaat. Maanaam bu doon def sax laataa ñoo julli 5 minutes, après julli 5 minutes, bu ko defee fajar, tisbaar, takkusaan, timis, gee, di nga gis ni journée bi dina ci am lu baree bari bari bari. Am na programme boo xamante ne lancé woon nañ ko fi pour naka la nit ki di planifier ba jàng, su fekkee dafa bëgg jàng benn kaamil wala ñaari kaamil wala ñett, am jàng Baqara ba Naas. Bu ñu waxee jàng kaamil la, waxuñu ngay dajaloo, déedéet, am yow mi sa bopp ngay jàng alquran, wax Yàlla ci Baqara ba Naas. Bu ko defee xamante ni di nga ko mën a jàng benn yoon wala ñaari wala ñetti yoon, ça dépend chaque jour rek ak lu quantité bi ngay jàng.
Kon loolu lu mënta ñàkkal, parce que weeru koor weeru alquran la. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kon weeru alquran la. Moo tax as-salafu saalih bu weeru koor masaan ñëw, kon ngeen ko xam imam Malik sax ñu ko tuxalee ci moom, bu weeru koor masaan ñëw daawul dañoo ñëpp dañuy arrêté li nga xam mooy jàngale xadis, jublu ci li nga xamante ne mooy téere Yàlla bi. Kon loolu planifié moom moo la koy may. Kon nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax. Bokk na ci ni ñuy waajale weeru koor de maintenant nga planifié li nga xamante ne mooy programme bi ngay déroulé ci biir weeru koor, waaye nga bàyyi ci xel bu baax a baax li nga xamante ne mooy nemmiku téere Yàlla bi subhaanahu wa taala. Bu ñu nee nemmiku téere Yàlla bi nag, jàng gi am na solo, waaye tamit jëfe gi moo ko ëpp solo, parce que Quran wàccul rek ngir lan? Ngir ñu jàng ko noonu. Kon jëfe gi tamit lu ci am solo. Kon xadis ba ni iqra alquran fa innahu yati yawma alqiyama shafi'an li ashaabi, loolu day am ci jàng rek, mais jàng ak jëfe. Kon insha Allah taala nañ yem foofu ba jotaay biir ñoom yeggali, di ñaan borom bi subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.